Bu ma sañoon ngeen bàyyi ku génn àdduna rek ngeen commencé di wax ci n'importe quoi. Fii ku Yàlla newul doo dem, doo dem. Ku Yàlla ne dangay dem, dangay dem. Am na ñu du dugg ci TikTok bi, mosuñu si dugg, ñoo ko dàq, gën ko rafet, gën ko gën a taaru ak yëpp. Taxul Yàlla bu leen soxlaa da leen a yóbbu. Bàyyi leen nag nit gaañu génne TikTok nangam ak sàngam. Gis naa ngeen def ci vidéo Aïda Ndiaye bi, ngeen naan ay benn vidéo ngeen dagg ko muy wax naan TikTok ku ci dugg kay ñu sacrifier kenn sanuma sacrifier. Loolu bu mu koy wax nekkul ni lii taxoon boobu ba mu koy wax, loolu yàgg na, yàgg na. Te avant loolu dugaat na di vocalaat ak lii mooy bi ñu waxee ci affaire kii rafet jikko moo taxoon muy wax. Bàyyi leen nag soo leen gisee nit rek ngeen commencé di wax ci lii ak lii. Codou Fall mi sama tante bu ndaw la, man sama tante la. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag te xaare ko àjjana. Man nag naru ma woon a defar vidéo sax di ko dugal ci subaax. Léegi vidéo bu nekk gis naa ko, commentaire négatif bu nekk maa ngi koy gis te rafetul. Kii dafa génn àdduna, ñaanal leen ko moo gën ngeen siy waxaat yeneen. Loo leen amee leneen loo leen ciy wax, ngeen jël seen téléphone ngeen wax ko si, ngeen bañ ko see boole wala ngeen bañ a dugg ci commentaire yi, ngeen def seen vidéo ngeen dugal ko. Man nag lii metti na ma trop. Ñaanal leen ko Yàlla moo gën. Nit day génn àdduna, il est que nga am temps ñaanal ko, doo ko am temps wu toog naan bu defoon lii, bu defoon lii. Yàllaa ko tudd, dem na. Ñun dey jaaxle nañ te am nañ lu ñu metti torop, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi jéggalu nag.